Asalaamaaleykum mbokki internet Dembous TV, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Tey dañuy ñëw ak yéen ci benn histoire bu bari jàngat. Waaw, bu bari jàngat, histoire bu yéeme boo xam ne tey mën na dal nit ku nekk ci sa àdduna te doo ci bàyyi xel, te lu ndaw rek mën na changer sa àdduna. Bu fekkee bëgg nga xam ndan la, maa ngi lay ñaan nga seetaan vidéo ba mu jeex pour nga mën ci jëlee ay jàngat. Bu fekkee abonné goo ci chaîne bi tamit, maa ngi lay ñaan nga dem abonné ci chaîne bi, activer cloche de notification bi, parce que loolu dina tax heure bu ñu dugalatee vidéo, YouTube dina la envoyer message xamal ne la dugal nañu vidéo bu bees. Histoire bi nag mi ngi daloon benn xale bu jigéen bu ñu woowee ci turu Mami. Mami nag, yaayam moom rek la amoon comme taaw bu jigéen, maanaam yaayam moom rek la amoon comme doom. Mami nag jàngoon na ba am bac, ba am master, nekkoon ci tànku wut liggéey ngir dimbali ki nga xamante ni mooy yaayam. Te xam ngeen ni képp kuy jàng ngir am liggéey rek, dimbali say waajur moo tax. Waaye Yàlla dafa dog ni kii di Mami amul woon chance ci àddunaam, maanaam amul woon wërsëg ci àddunaam, ndax amul entreprise bu mu demul. Fu nekk fëgg na fa ngir déposer ay CVM ngir ñu mën ko jël ngir mu mën a liggéey, waaye fu mu dem rek yaakaaram day tas. Duñ ko woo mukk. Fu mu mënti dem noonu lay demee. Des fois sax Mami ay 5 heures de matin lay jug ngir mën dem ci bépp liggéeykaay boo xam ne mi ngi ci dëkk ba, ngir mu mën a déposer ay kayitam, maanaam ay CVM, ngir ñu mën ko jël. Waaye fu mu mënti dem rek daañ ko wax naan ko demal rek, daan la woo, daan la woo. Waaye day toog lu ëpp une semaine kenn du ko woo. Mami jaaxleel trop trop, xamul nan lay xoolee yaayam, parce que loolu dem na ba neexul woon, ndax yaay ji lépp loo xam ne tey yaay war na ko def ci doom rek mu ngi koy def. Yaay ji lépp lu mu mënti def pour doom ji jàng ba tey toll fu mu toll nii, yaay ji def na ko, xeebul woon dara. Liggéey bu nekk liggéey na ko, muy 20, muy 10 dërëm, muy lépp loo xam ne amoon na ko rek def na ko ci doom ji ngir mu mën a jàng ba toll fii mu toll. Waaye loolu neexul woon ci xol. Sa yaay def sacrifice yépp mu def ba tey nga toll foo xam ne da nga war a am liggéey te mënoo am liggéey, dimbali ko, ndax tey ëllëg boo amee liggéey coonom yépp day wàcc, lépp lu mu defoon ci yow tey bànneex lay mujj nekk. Si noonu muy dem di dem, yaay ji di dugg ci marché bi di wut lu muy jaay ngir mu mën a wut lu ñuy dundee. Mami ci côtéem mi ngi wër ci entreprise yi ngir mën a am liggéey, waaye fu mu mënti dugg rek yaakaaram day tas. Si noonu ñuy dem ba benn bis, kii di Mami daal di yëg benn xibaar. Xibaar bi di wax que ni dafa am benn entreprise boo xam ni dafay jël plus de 15 personnes. Si noonu Mami daal di koy yëgal kii di yaayam. Yaayam daal di koy xamal ni na dem rek, bu sa wërsëgam nekkee rek Yàlla di ko defal ñu jël ko. Ñu dem si guddi gi, Mami mënul nelaw parce que dafa jàpp ni heure bu nelawee rek dafay biddanti ngir mu mën a dem si entreprise boobu noonu. Nelawul, 4 heures du matin la yeewu ngir tàmbalee préparer pour dem si entreprise boobu noonu. Bu mu fa demee nag, Mami moom moo fa jiitu si entreprise ba, maanaam ñuy liggéey si entreprise bi sax moom moo leen jiitu, ak ñeneen ñeneen ñoo xam ne dafa ñëw ngir moom ngir mën am liggéey si entreprise bi, moom Mami moo fa jiitu. Bu ñu demee ba ñëpp ñëw si entreprise bi, ba tamit ñi nga xamante ni dañ ñëw pour wut liggéey aussi comme Mami, ñoom tamit ñëw nañu. Ñun leen nag da ngeen di def benn rang, maanaam benn ligne boo xam ne moom ngeen di def. Mami nag moom moo nekk si kanamu ligne bi ndax moom moo fi jiitu. Bu ñu defee loolu ba pare, ñu daal di bind benn liste boo xam ni pour 15 personnes yi pour wut liggéey yi la. Ñu bind leen ba pare, dañ leen xamal ni mën ngeen dellu seen kër yi, mën ngeen ñibbi. Soo leen ñibbee, képp ku ñu jël daan la woo téléphone wala ñu envoyé le message. Mami nag bu mu demee ba ñibbi seen kër, amoon na si yaakaar. Ndax lan? Ndax moom moo jiitu woon si entreprise bi, bokk na si njëkk bind si liste bi. Amoon na yaakaar ni daan ko jël. Waaye bu mu demee ba toog ëpp 5 fan, mu koy ëpp di dem di dem di yàgg, gisul ku ko woo, gisul ko message, si la xam ni daal kenn jëlu ko, yaakaaram daal di tasaat. Si noonu nag yaayam daal di jaaxle jaaxle ba yaakaar ni doomam dañ koo liggéey. Mu tàmbalee dem si sëriñ. Bu mu demee si sëriñ nag, sëriñ bi da kaa xamal ni ah, sa doom ji gisuma si moom dara, maanaam du liggéey du dara, gisuma si sa moom dara. Yaayam nag gën a jaaxle, xam ni kon doomam kenn liggéeyu ko. Yaayam fu mu mënti dem nag, sëriñ bu mu mënti dem nag, loolu lañ koy xamal, dañ koy xamal ni que sa doom ji gis nañu si moom dara. Benn bis nag kii di Mami mu daal di ànd ak benn tayal, maanaam Mu dem ba yaakaaram tas. Benn xaritam daal di koy xamal ni am na benn entreprise boo xam ni waaw daanaka sore na, waaye vu que da nga bëgg a liggéey, demal si entreprise boobu noonu nga déposé, ndax ñoom ñu ngi wut ay liggéeykat. Si noonu Mami daal di jug ngir dem si entreprise boobu. Mami nag ba mu demee ba si biir entreprise ba, mu dem fekk fa garde bi si porte bi, mu daal di koy xamal ni man de daal dama ñëw ngir wut liggéey, dañ ma wax ni fii dañuy def ay recrutement, maanaam dañuy wut ay liggéeykat. Si la ko garde bi daal di koy xamal ni de fii def nañ recrutement ba pare, maanaam fii jël nañ ñuy war a jël ba pare. Si noonu la kii di Mami yaakaaram daal di tasaat, ndax mi ngi xalaat tamit nan la war a mën a xoolee yaayam sa kër ga. Bu jaaxle loolu nag daal di tàmbali jël yoon bi ngir ñibbi. Bu mu jëlee yoonam ngir ñibbi, c'est la santel benn paa bu sonnoon loolu nag, ndax paa bi mi ngi yoroon benn bant, sonnoon loolu. Sante ak Mami, daal di demandé Mami ni ko: "Sama doom, doo ma dimbali si 20 ma paas dem, ndax dama sonn loolu?" Mami nag yërmande jàpp ko, mu dugal loxoom si pochetam, xool, gis ni moom 100 francs rek la yoroon, 100 francs dong la yoroon, te 100 francs boobu noonu la bëggoon jël ngir paase ko ngir mën moom mu mën a ñibbi si seen kër. Waaye dafa yëkkati 100 francs boobu noonu, 20 boobu noonu, daal di ko jox paa bi. Paa bi nag daal di kontaan lool, daal di bég lool si ki nga xamante ne mooy Mami. Mu daal di koy ñaanal ni ko: "Yàlla na la Yàlla fay, Yàlla na Yàlla ibbi sa wërsëg, Yàlla na la Yàlla dimbali." Si noonu nag Mami bi mu ko joxee ba pare, mu des lu dul mu ñibbi seen kër. Fu mu waroon, fu mu nekkoon ak seen kër sore na sore boo xam ni waaw, pour nga calculer ko dafay metti. Si noonu la Mami daal di jël tànkam, fas yéene dox, di dox, di dox, dox lu yàgg sax, lu sore sax, dox ba tànk yi pënd, tànk yi weex tàll. Mu dox, dox ba egg seen kër. Moom eggee si kër ga nag, yaay ji daal di ko xool, xool jëmm ji nu mu lewetee, xool tànk yi nu mu weexee, mu xam ne kii fu mu demoon dara doxul, dara sottiwul. Si noonu yaayam laaju ko dara, posé wu ko benn question, daf ni ko: "Demal nga sangu, soo paree sa añ mi ngi si biir." Yaayam nag daal di jaaxle. Yaayam nag dafa doon koo xam ni dafa comprendre woon doomam trop, amul compréhension si àdduna. Léegi nag kii di Mami, bu mu toogee lu ëpp 15 jours deful dara, yaay ne ko: "Ah, togg moom doxul, sama doom, jugal nga xoolaat rek, Yàlla baax na, sa wërsëg mën a nekk fu nekk, jugal rek nga dem xooliwaat." Waaye loolu nag pour bañ a teggi wax yaayam, kii di Mami mu daal di jugaat, takk tànkam, takk ndigam, defar ay papiyam, daal di jug ngir wuti liggéey. Ba muy dox di dox, mu dayanteel benn waay. Waa ji yor benn oto bu rafet bu tooy xepp nag. Waa ji daal di klaxonné, kii di Mami daal di taxaw. Léegi bu mu taxawee nag, xale bu góor gi daal di koy xamal ne que: "Ah, soxna si, waaw, dafa mel ne marché nga jëm de, kaay ma yóbbaale la." Kii di Mami nag ni ko: "Non, garaawul rek, bàyyi ma dem rek, bàyyi ma dem, fu mu jëm sorewul." Si noonu nag xale bu jigéen bi sonnoon na lool, dafa doon sagu rek, waaye dox yi metti na parce que yoratul xaalis mu mënee tey jël ay oto. Mais si noonu nag la ko xale bi góor bi daal di insister. Bu mu insister nag, xale bu jigéen bi daal di nangu, si la ko yóbbaale. Bu ñuy dawal oto bi nag ba si biir, xale bi góor bi nag mi ngi waxtaan ak moom, di waxtaan ak moom, di yàgg si oto bi. Mu daal di agsi marché. Bu mu agsi marché nag, xale bi góor bi daal di koy xamal ni que: "Ndax fii ngay wàcc?" Mu ko: "Waaw, fii laay wàcc, dafa am benn entreprise bu may dem nii sax." Xale bu góor bi ni ko: "Waa yow léegi doo ñëw ma yóbbaale waa léegi si entreprise boobu nga jëm, parce que man def ma dara te côté googu noonu laa jëm, ñoo bokk direction." Xale bu jigéen bi ni ko: "Non, non, garaawul, bàyyi rek ma dem, dafa am lu may jënd si marché bi nii rek, te loolu mën na jël temps te bëgguma la perte loo sa temps." Si noonu la xale bi góor bi daal di koy xamal ni: "Ngir Yàlla, est-ce que doo ma jox sa numéro téléphone?" Mami nag ni ko amul problème, mu jox ko numéro téléphone am. Xale bu góor bu mu jëlee numéro téléphone am, Mami daal di dem. Mu daal di dem si marché ba, jënd lu muy jënd ba pare, fas yéene nag retourner ngir mën a dem si entreprise bu mu war a dem. Bu mu fas yéenee dem ba ñëwaat, fi ko xale bu góor bi daal di wàccee woon, fa la fekkaat xale bu góor bi daal di taxaw. Bu mu fekkee xale bu góor bi daal di taxaw nag, dafa daal di tiit, ni ko: "Yow kon yaa ngi fii taxaw di ma xaar ba tey?" Xale bu góor bi ni ko: "Waaw, maa ngi lay xaar ba tey ngir moom mën la yóbbaale, parce que ñoo bokk même yoon bi jàll." Ah, xale bu jigéen bi nag, kii di Mami, bañ tas yaakaaram ngir xaar bu nga xaar nu mu yàggee, mu daal di yeggaat si oto bi ngir mu ànd ak moom dem. Si noonu nag lan moo xew? Lan moo xew? Maanaam xale bu góor boobu noonu di yóbbaale kii di Mami jëm si entreprise boobu noonu Mami jëm. Xale bu góor boobu nag moo nekk Directeur généralu entreprise bi, maanaam kooku mooy DG wu entreprise bi. Oto bi muy dem nag ba egg si entreprise ba, ba mu eggee si entreprise bi, Mami ni ko fii la. Xale bu góor bi nag am lu mu remarqué, ni ko: "Waa yow, lan ngay def fii? Looy wut fii?" Ndax xale bu jigéen bi daal di xamal ne: "Ah, man de dama ñëw ngir wut liggéey. Jamono yi yëpp maa ngi wut liggéey si entreprise bi, waaye met na lool. Ba si entreprise bi tey may ñëw, ñëw naa fi lu bëri, mais heure bu mu fi ñëwee rek dañ may renvoyer, dañ naan ma demal ba beneen yoon nga daal di ñëwaat. Tey nag dama ñëw ngir jéem a wut sama chance, sama wërsëg fekkee nekk na si, ngir ma mën a am liggéey bi may wut ay jamono jamono yàgg si ginnaaw. Maa ngi koy wut ba tey mënuma ko am." Si noonu la xale bu góor bi daal reetaan ni ko: "Wa yow, fii sama entreprise, fii sama entreprise, dama soogee xëy si nii nii rek, mais fii sama entreprise maa moom, man maay directeur général bi." Xalam jigéen bi ni ko: "Wa," daal di jaaxle, ni ko: "Ah bon?" Ni ko: "Man daal fii jàgg naa fii ñëw, heure bu ma fi ñëwee rek ñun ñu dàq ma, ni ma demal beneen yoon nga ñëw, ñëwal dans 3 mois wala 2 mois nga ñëwaat. Heure boo ñëwee rek loolu lañ may wax, mais yàgg naa ñëw sa entreprise." Mun ko: "Déet waay?" Mun ko: "Waaw." Si la ko xale bu góor bi ni ko: "Ma xool say papier, ma xool sa CV." Xale bu góor bi nag moom bu xoolee CV bi, mun ko: "Waaw, CV bi dafa riche de, macha Allah. Yow ak lépp li nga am si diplôme, ak lépp li nga am si xam-xam, sa compétence yi ma gis fii nii, lii yëpp, entreprise boo dem ñun mënuñu la jël. Déet waay." Si noonu le directeur général bi daal di xamal Mami dugal si biir entreprise. Mu dugg si biir entreprise, directeur général bi daal ni ko: "Bis naka tey am nga liggéey, ndax yow yaa nekk, yaay nekk sama assistante, maanaam yow yaa nekk si man. Balaa kenn di jaar fenn, si yow lay njëkk jaar balaa muy jaar si man. Ni ko nag jamono yi yaay nekk sama assistante ba ñu lay former, di la former si yeneen poste yi yu gën a kawe, mais instant yi yow yaay nekk sama assistante." Si noonu nag kii de Mami mun mel ne ku dof, parce que gëmul li mbir bi xewee nii, maanaam mbir bi nu mu gaawee nii gëmu ko, liggéey bi nu mu ko amee, nu mu demee nii, nu mu gaawee nii gëmu ko. Yàqamtiwul nag jamono jooju lu dul mu teel a wàcc ngir mu mën a dem sa kër ga, ngir mu mën a expliquer yaayam mbir bi nu mu demee. Noonu nag bu mu wàccee, Mami dafa daal di daw dem ba sa kër ga, ñëw nag ak mbégte bu déggi dayoo. Yaay ji nag daal di jaaxle, kontaan nag, ndax gis na kalam boo xam ni weesu nag ak kanam mi mu fi daan gis Mami bu daan dugg si kër gi. Mais kalam bii Mami daal di duggee si kër gi, mu jaaxal yaayam trop. Yaayam ni ko: "Waa sama doom, lan moo xew te indi nga mbégte de?" Bu daal di xamal lépp lu xew, ni ko: "Yaay, am naa liggéey, yaay, am naa liggéey, jël nañ ma." Yaayam nag daal di kontaan lool lool lool. Mami nag daal di koy expliquer lu xew lépp. Bu mu ko expliquer nag, yaayam kontaan, ni ko: "Lii Yàlla kese la, Yàlla dong la, Yàlla kese teg moo ñëw tey. Sa wërsëg nag bi nga doon wut ay jamono yàgg, tey la ko Yàlla suñu borom daal di indi." Si noonu si guddi gi, xale bu jigéen bi kii di Mami commencé jot appelu xale bu góor gi, maanaam directeur général entreprise bu mu nekk, mu commencé jot ay appelam. Si noonu la ko directeur général daal di koy xamal ni moom daf ko bëgg. Depuis premier jour bi mu ko gisee ba tey, xelam dafa nekk si moom. Doon na xale bu jigéen bu am yar, xale bu jigéen bu bëgg liggéey, doon na tamit xale bu jigéen boo xam ni bëgg na yaayam. Ah, xale bu jigéen bu mu déggee loolu, waaw, moom mu bañ a fen rek, parce que moom tamit bu mu gisee xale bu góor bi am na lu doon jëg si moom, maanaam ndaboot na xale bu góor bi. Si noonu nag ñu bañ a guddal affaire bi, ñu daal xale bu jigéen daal di accepté, ñoom ñaar ñu commencé nekk di dund relation. Si noonu ñoom ñaar ñuy dem di dem ba xale bu góor bi daal di koy takk, daal di koy takk, def ko jabaram, daal di ko def soxnaam. Bu mu ko defee soxnaam nag, léegi xale bu jigéen bi, xale bu góor bi daal di xamal ni léegi jàppal ni bépp décision bu may war a def, yow laa koy waxtaanee ba pare. Moo daal di def benn décision boo xam ni dama ko war a jël. Maanaam loolu day wane ni xale bu jigéen bi kii di Mami, entreprise bu mu nekk, moom moo si nekk ñaareelu nit bu ëpp doole ci entreprise bi à part jëkkëram directeur général bi. Xale bu jigéen bi nag kii di Mami di dund lu neex, tàmbalee dund lu neex si àddunaam, loo xam ni maanaam lu gaaw, loo xam ni tey mbiru Yàlla rek di mën a doon, loo xam ne tey jóge si pauvreté, si loo xam ne tey matul sax un mois nga jóge si pauvreté dugg si dund boo xam ne tey moom nga yàgg di rêver, ay at ngay topp si ginnaawam, tey mënoo ko gis, tey Yàlla def la ko si ay seconde nga am ko. Waaye si benn guddi dafa gént ki nga xamante ni mooy paa boobu noonu te mu joxoon 20 yi. Paa boobu mu joxoon 20 yi ba pare teg si dox ay kilomètres ay kilomètres, ànd ak coono bu rëy. Tey loolu mu def tey la xale bu jigéen bi sentir, tey sentir ko, tey loolu moo ibbi wërsëgam. Tey loolu moo tax tey bépp entreprise boo xam ne message woon na ko, yóbboon na fa ay papier am, yóbboon na fa ay CV am, entreprise yooyu ñu ngi koy message aat Di ko wax ñëw ñu xoolaat sa profil ngir nga ñu mën la jël nga liggéey suñu entreprise. Si noonu Yàlla lu muy def, xale bu jigéen bi kii di Mami tey nekk na DG wu entreprise u jëkkëram. Te Yàlla gën na ibbi wërsëgam si àddunaam, ndax depuis bu mu saraxee paa bi, depuis bu mu joxee paa bi lu dul 20, depuis jour boobu noonu tey Yàlla dafa def ni bépp bunt bu xale bu jigéen bi tëju woon si moom ibbeeku na. Kon mbokk yi, lii moo nekkoon seen histoire tey, di si am jàngat yu bari nag, di xam ne àdduna boo si nekkee sa am am lu mu toll rek, del bàyyi xel ñi nga ëppale, ndax lu ndaw lu nekk lu baax loo mënti def sa àdduna, jàppa ni ëllëg di nga ko gis, te lu bon lu nekk loo def sa àdduna, jàppa ni ëllëg di nga ko gis. Kon nag àdduna boo fi nekkee, baax rek am solo, def lu baax rek am solo, dimbali nit rek am solo. Kon donc gars yi, maa ngi leen di ñaan ngeen gën a bàyyi xel si lépp loo xam ne tey jëf la si àdduna, ñu gën si bàyyi xel mu doon lu baax. Di moo nekkoon seen histoire tey, di leen jaajëfal.